Képp koy déglu vidéo bii, maa ngi lay ñaan nga partagé ko. Bu ko defee keneen mën naa déglu lii may bëgg a wax, mu am jéego yum ci def, solution de daal di am. Moo xam ci feebar bii, moo xam ci beneen feebar nag. Maanaam dañoo jël misaal ci benn feebar, waaye buñ ko jëlee ci feebar buñ ko def rek booba moom.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi nga xamee ne ñoo ñuy topp fii ci Ngaabu TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar te di rafetlu bu baax a baax seenuk ànd ak Ngaabu TV, di wax ne noonu rekk la, xam-xam rekk moo fi jaar. Lépp loo xam ne luy amal njariñ la askan bi, lépp loo xam ne su ko nit ki xamee da koy jariñ ci àdduna ak ci àllaaxira, Ngaabu TV di leen koy jàllaleer. Kon ñi ngi rafetlu bu baax a baax seenuk ànd. Tey nag ñu dellusiwaat ak suñu jotaay nin ko baaxoo di defee, di dalal ñenn ci boroom xam-xam yi. Tey nag ki ñu dalal nekkut koo xam ne ku ñuy présenté waat la, di wax ne mooy diw, mooy diw, waaye jaar na fi, jaaraat fi, te ku nekk xam na mooy kan, te mooy docteur Ibrahima Khalil Lo Al Ibn. Dañ koy jox mu nuyoo, su ko defee ñu soog a jàll ci waxtaan bi. Docteur, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Ali, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci Ngaabu TV, muy te canal boo xam ne nag canal bu am solo la, boo xam ne ñoo ngi sàkku ci mbokk yépp ñu abonné ci te di ko topp, ndax kat mi ngi jàllale bu baax a baax nag woote bi lislaam bi. Bismillah.
Kon mbokk yi, ñoo ko gisandoo tey, ñoo ko déggandoo. Kooku mooy docteur Ibrahima Khalil Lo Al Ibn, fas yéene ànd ak ñun tey ci waxtaan bi. Docteur, dañuy faral di gis ci réew mi wala sax ci àdduna bi parensa yi am ay xeetu natt yoo xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala da koy teg yenn doomu aadama yi. Xeetu natt yooyu nag nekk ay natt yoo xam ne bu dee ci wàllum financement ci xaalis dana cher lool ba jéggi dayoo, ba tax na ñenn ñi dañuy jug di tàllal loxo yi, seen loxo yi di ko tàllal président di ngir mu jàppale leen ci xeet natt yooyu, lu mel ne tey dialysme ak yeneen yu ni mel. Docteur, xeetu natt yooyu askan bi wala ku mu dal, nan la mën a def ba mucc si te du sonn di laaj président wala muy def yeneen yoo xam ne yu mënoon a ñàkk la?
Waaw, alhamdulillah. Cheikh Ali, tey de moom fi nga dugg, maanaam da ngaa laal fu jara laal nag, parce que dañ ne diine ji nekkul loo xam ne da ngay ñëw rek di wax ak nit ñi ci julli, woor, asaka, waaye léeg-léeg daa bokk ci bunt yi nga xam ne daa am solo lool ci diine, muy nag nu ñuy def ba teggil askan wi ay jafe-jafe. Askan wi bépp jafe-jafe bu ñuy dund, solution mi ngi ci diine ji. Léegi nag kon dañ ko war a xam, jëfe ko, génn ca jafe-jafe ba mu daal di jeex. Natt yooyu nga wax muy ay feebar yoo xam ne tey comme xas dal, jafe-jafe dana la topp ci sa wàllu wér-gi-yaram, waaye ci sa wàllu financement. Feebar yoo xam ne bu la dalee neexut a faj, li muy laaj ci faj lu bari la.
Waaye li muy laaj ci financement lu bari la. Yow nit koo xam ne da daan daw di wut dépense, tey nag ab feebar dal ko boo xam ne moom mi doon wut dépense mënatut a wut dépense, ba pare nag ordonnance yi tege, rajo yi tege, analyse yi tege, nga xam ne faj moomu lim ko nar a coûter rek, moom bu doon liggéey ay at du ko mën a dajale. Te tax liggéeyatul, xam nga ne kooku di daal di dugg ci jafe-jafe. Masalan nga joxe ci misaal jalis, feebar boobu ku ko am, ndeysaan, xam nga ne yow moom mënatoo liggéey, te fajam dafa cher. Te lii ngay wax nii de, démb seetaan naa ci vidéo boo xam ne bi ma ko seetaanee sama yaram day daw. Kenn ci ñoom ci ñi jalis tëdd ci lal, mi ngi sàngu nii, xañ na ñenn ci yéen danañ gis vidéo boobu, muy yëkkati kàddoom di wax waa ministère bi yore santé bi nañ leen jàppale, ndax seen machine yi ñuy fajoo xuma lan yan ak yana ci paan, lan ak lan ci paan, ba nga xam ne ñoom ñiy faju léegi par 15 jours la ñuy toog jalis. Loolu la wax. Muy wax ne koo xam ne feebaram fii la toll, nga xam ne daanaka da ngay gis sag dee, say machine di paan teg ci wala nangam ak nangam ak nangam, di sàkku nañ leen dimbali. Moo ne day am nay solution yu gaaw, waaye nag solution yooyu toujours nekkul ni ke feebar moo koy jël. Ci feebar moom soxla na lool ku ne ko defal lii, génn ci lii. Waaye nag dafay am solution yoo xam ne nekkul ne yow sa bopp yaa ci mën a génnee sa bopp, waaye mbooloo mi taxaw génnee la ci. Solution bi mooy lan? Képp koy déglu vidéo bii, maa ngi lay ñaan nga partagé ko. Bu ko defee keneen mën naa déglu lii may bëgg a wax, mu am jéego yum ci def, solution de daal di am. Moo xam ci feebar bii, moo xam ci beneen feebar nag. Maanaam dañoo jël misaal ci benn feebar, waaye buñ ko jëlee ci feebar buñ ko def rek, booba moom solution day am. Ni mu demee mooy ñun dañoo fob suñu bari aj ko ci gouvernement. Toujours loolu day ba daa bokk ci li may wax, daa bokk ci li tardel réew mi ba tey, mooy lu bari liñ aj ci doq gouvernement attanu ko. Bu ko defee moom du dem, dara du dem. Gouvernement dafa war a toog di organiser, di yombal mbir yi ak di sàmm affaire bi pour muy jaar ci yoon. Waaye nag nit ñi nag ñoom ñoo war a andi nag ay xalaat yoo xam ne ñoom ci la ñuy jaar di jàll nag di dem. Wàllu santé, dëgg la, ministère de la santé ñoo ko yor, mais bu dee ne ñoom budget yi ñu leen di wooteel ci lañ bëgg a financer lépp, attanuñ ko. Mooy waral nga gis domaine sàngam am ay problème, domaine sàngam am ay problème, mais médecin yi nekk fee di grève, kee feebar du am luñ ko faje ba muy faatu, kee ñëw du am saxlal, mbaa kee amul lu mu faye ñu koy génnee, genre yu problème yooyu. Léegi li may bëgg a wax nii mooy lan? Population bi ñooy def seen rôle. Islam dafa am lu mu tuddee waqf. Waqf mooy lan? Yow alal la joo xam ne yow da ngay génnee ci sa alal, bari na tuuti na, nga sarxe ko. Kooku kon yow xaaroo ca bénéfice, xaaroo ca dara, ngërëmal Yàlla rek nga cee wut. Loolu nga sarxe nag du doon lu ñuy jox kee rek mu daal di jeex, mu dem fajoo ko mu jeex, mu dem jënd ko ordonnance mu jeex, mais dañ ciy taxawal ay mbir yoo xam ne yooyu day liggéey di génnee xaalis la cay dem nag, la cay jóge, loola la ñuy taxawale mbir mii la nga xam ne mooy dem ci kii waqf bi jëm ci moom. Léegi masala nañu andi waqf boo xam ne ñu ngi ko tuddee waqful jalis, maanaam kees goo xam ne kees waqf la pour jàppale ñi nga xam ne ñoom la feebaru jalis dal. Ni ma ko waxee ci jalis nag, noonu nga ko mën a waxee ci cancer, noonu nga ko mën a waxee ci diabète, noonu nga ko mën a waxee ci tension. Maanaam damay jël misaal, mais misaal rek la. Tey bu amoon ko am idée boobu, daal di jóg dox cee waxtaan ceeg ñam ca waxtaanal, diisoo ceeg ñam ca war a diisool, kilifa yam ca bëgg a diisool yëpp ñu diisoo ko, mu daal di dem ubbi association wala nu mu koy tuddee, daal di dem toog ak waa ministère bi ci boppam, waxtaan ceeg ñoom bañ d'accord ci. Bu laajee mu dem toog ak njiitul réew ma, mu dem toog ca ak moom. Affaire waqf yi ñu ngi koy organiser ci gouvernement bi, xaw ma ban ministère moo ko ci yor, mu dem foofa ñu organiser, ñu wax ko affaire yi, loo bëggee def mu doon waqfu, fooy jaar, yan këyit la war a mën a am, ba mu teg ko ci yoon. Mu daal di jóg nag, daal di ci boole nag Mboolem mbooloo yi ñëpp nag lancé ko ci népp nuñ ko mën a lancé. Bu laajee sax def li ñuy tuddi xaw ma téléthon, xaw ma dem ca télé ya jënd émission, toog wax nit ñi objectif bi, ñëpp daal di participer. Bu laajee dem ci këri diine yi, ku ci ne ñu gaaral la ko. Bu laajee dem ci société yi, ku ci ne ñu gaaral la ko. Bu laajee dem bitim réew, gaaral ko société yi nekk foofa di dimbali ñëpp, ñu gaaral leen ko. Léegi kees googu daal di taxaw yor ci ay milliards loo xam ne lépp luñ soxla ci feebar bii, kees googu dana ko mën a gàddu. Bu dee ne ay lal lañ soxla yoo xam ne pour seen machine jalis yooyu, ñu ne kii wax ci vidéo ba nee na ñoom ñi jalis ci Sénégal 20 000 personnes lañ. Bu dee ne noonu mu wax noonu la demee, yow kees googu bu demee tuuti dana fi mën a indi 30 000 lal wala 40 000 lal. Ndax kooka kon ku jalisate da kuy jalisate dana toog di xaar ci rang? Déedéet, ku nekk sa machine te dana am machine yuñ liggéeyul. Tey ku soxla ñu may la kilia, mooy rein boobu, defe naa rein lañ koy wax ko mu ci France nuñ koy wax. Li ci gën a bari da ngay dem bitim réew ngir ñu opérer la. Waaw, loolu mën naa ami fii. Lu mu laaj ci financement, kees googu mën na koo gàddu ba nga xam ne yow da nga koy def sax sans ngay fayu dërëm. Li bokk na ci ni ñuy taxawale kees googu mooy masalan sénégalais yi, mais ñu bëgg lu baax lañ, ñu bëgg jàppale seenum réew lañ. Bu ñooñu taxawoon ba organiser mbir mi ba mu doon lu doon officiel, loo xam ne maanaam gouvernement reconnaître na ko, lépp leer, mu leer na lii du alal juy sànku, nga taxaw ne sénégalais yi kaay leen, waaye kone rek kone ci yéen boo ko manee ngir Yàlla def ci 500, 2 millions personnes, ku ne dugal 500, da ngay daal di am 1 milliard bu mat sëkk. Waaw, 1 million personne ku ne 500, kooku 500 millions la. 2 millions ku ne 500, 1 milliard la bu mat sëkk. Bu la 4 millions wuysee, da ngay daal di am ñaata? 2 milliards yu mat sëkk. Ah, te loolu 500 nga laaj 500. Loolu kees gu bu àggoon foofa rek, maanaam problème bi jóge na fi. Boobaa kon dañ naan ku feebar boobu dalati, kees gi moo gàddu sam faj. Léegi nag xala alal jooju ñoom buñ ko daal di def ci ay lal rek directement ay nangam, mais nañ ci daal di taxawal ay projet yoo xam ne mooy liggéey la cay jógee nag di dellu nag ci kees gi. Moo xam nag dañ cay soxlaa jëndi lal, dañ caa soxlaa tabaxi centre, dañ caa soxlaa fayal ay médecins ñu jàng mbir mi ba gën caa xóotal ba man ca lañ ca war a man yëpp. Waaye alali kees gi moom bu mu daal di jóg rek dugg ci liggéey bi, waaye nay commerce, nañ ciy commerce muy gën a bari. Xam nga ne 2 milliards foo ko teg, bu fa amee 3 at war naa indi 5 milliards waay. War naa indi 5 milliards. Te ànd ak loolu lépp, yow lii mooy 500 500 yi nga door a dem nag ci lan la la association yi may. Bitim réew am na fa association yoo xam ne tey ku leen wax lii, waaye lañ la ca mën a gàddul kenn xamul lu mu toll. Bu ko defee kees ga ci boppam dana mën a taxaw taxawaay boo xam ne bii feebar daf fi ñim dal dana mañ a faju. Lam laaj sax ci wàllu fegu ba nit ki loolu du ko dal, yooyu yëpp kees googu dana ko mën a taxawal. Nii ma ko waxee ci jalis, def ko ci beneen, ci cancer, def ko ci leneen, def ko ci leneen. Léegi feebar yooyu yëpp maanaam kam dal moom duutu sonn, duutu sonn ci wàllu alal. Am ma jëmmi feebar moom yomb fee jëlee ci noonu, waaye nag conséquences yi muy àndal moom dana wàññi ko naam.
Alhamdulilah, macha Allah, ci tontu bi ak fariñ fàcc yi nga xamee ne moom moo nekk ci biir leer na lool ci yoon yi nga xamee ne moom lañ mën a jaar ba ñooñu nga xam ne ñoom la Yàlla teg natt yooyee ñu mën a bañ a sonn ci faju. Waaye docteur, dama gis ne est-ce que tamit ñi nga xamee ne ñoom ñoo yor wàllum santé, nga xam ne ñu mooy ñi nekk ci hôpitaux yeeg yu ni mel, yii saa nga gis ñu gis ab malade boo xam ne ñoom da leen di wóor ne malade bii moom liñ koy laaj lépp nekkut ci moom, te it xëy na amut fu mu ko mën a lijjantee, wala bala ma koo lijjanti dana yàgg lool. Ba pareen saa yi nga gis ci ay malade yoo xam ne du ñu jël ci ñoom ay matuwaay, comme dañ leen di bàyyi ci hôpitaux yi noonu ñu tëdd rek, wala ñu leen di seetaan noonu ba du ñu am xalaatu pour jug pour jàppale leen ndax li ñu ñàkk am yu demee noonu.
Xam nga li ngay wax ni nu ma koy mën a misaalee, Ab góom jàngoro nekk fi, foo jaar gis ci yaram wi manifestation yi ci góom, ci jàngoro jooju. Bu dee jàngoro joo xam ne ni muy génne mooy ay góom, foo jaar gis fii góom, foo jaar gis fee góom, foo jaar. Bu dee boo xam ne ni muy génne ay taab, foo jaar gis fii taab, foo jaar gis fee taab, gis fee. Léegi nag ni ñu koy fajee du faj taab yii, ndax boo ko fajee dana génnaat fee, dana génnaat fee, waaye jàngoro ja ngay faj ci suuf. Loolu ngay wax noonu yépp signe la ci ab feebar bu fi nekk. Mooy lan? Mooy feebaru lépp ñu aj ko ci gouvernement. Kees yi nga xam ne moom laay junj nii amul, wala boog doo ko gis. Hôpital boo dem tey da nga fa fekk ay nit ñoo xam ne ña ngay loru ndax lan? Ñàkk am luñ fajoo. Hôpital bi sax léeg-léeg muy am caisse sociale, mais caisse gu néew doole lay doon. Yaa ngi dégg, daanaka pour ñu dugal ci nit sax day jafe. Naka moo woon ak waa dëkk ba nañ def ba taxawal hôpital? Ñoom waa dëkk ba ñu ne bis bu set ñu ne bismillah, at mi yéen waa dëkk bii, masala dëkk bu mag ngeen. Ñu joxe misaal, hôpital bii mi ngi Dakar. Yéen waa Dakar, at mu jot ku ne na joxe 1000 francs kese. 1000 francs, 1000 francs yooyu day dem ci hôpital ba, ci caisse sociale googu. Caisse sociale googu keesu waqf la. Waqf mooy boo ko ci xasee def, yow sarxe nga ko, tuyaaba ja rek nga cay wut, yow soxla woo ca dara. Caisse sociale yooyu noonu buñ ko fa teg rek di ko di xaar ko feebar, waaye nay liggéey, parce que alali waqf, nañ bàyyi xel, du lu ñuy lekk mu jeex. Kon du lu ñuy jël rek daal di jox ki feebar, kon bu yàggee kees ga jeex. Kees gi moom buñ nee waqf la rek mooy dafaa war a des. Kon comme que dafaa war a des nag, li muy firi mooy dañ cee war a commerce, moo xam dañ ciy jënd ay pàkk di ko jaayaat, ay immeuble di ko luye, wala ay tool wala dara, day liggéey. La muy liggéey nag da ciy duggaat. Bu ko defee loolu mooy servi bénéfice yi ci la ñee di dunde. Hôpital bu ne tey bu doon am na kees gu mel noonu, kees googu ñu mobiliser nit ñi. Affaire bii may wax la laajul dara lu dul ñu wax ak nit ñi, dugal ko ci seen bopp yi. Wa ilaa dafa yomb, ndax tey yow bu ñu ñëwoon dañuy taxawal fii kees goo xam ne pour looloo tax, te yow 1000 francs rek lañ la laaj, ndax da nga ko bañ a da nga ko joxe? Da nga koy joxe. Man danaa joxe, mais da nga gis sax ku joxe, kon ñu ne yéen 1000 ngeen di laaj, man damay joxe 500 000, kenn man damay joxe million. Waaye gis nañ fi kees goo xam ne gu jara tudd la, muy waa Touba ca kanam. Seen xalaat boobu xalaat bu ñor la, bu baax.
Ñu ngi ciy liggéey.
Te ñi ngi ciy liggéey. Gis nga seen dëkk bi niñ ko def, macha Allah, liggéey bu baax. Tey fu daan taa ma ngay dem, fu amoon ni amul woon i tëli ña ngi koy tëli. Waaye loolu la, xalaat bi ñor na xomm. Tey kees gu mel noonu nag, yu mel noonu nga xam ne la nga cay def moom waqfu la, loolu moo mën a doxal yii yëpp te du gaañ kenn. Mais gis nga biñ ko fi yëkkatee, da ngay gis borom alal boo xam ne dana 200 millions laa ci def, keene 100, keene nangam, ka mënul ne moom 1000 1000 rek mooy commencement bi, ñaataa ko def kees ga taf taf mu àgg ay milliards ak nangam. Mu des nag nañuy téye kees ga, parce que toujours bu dee ne dañuy daal di jël ci alal ji directement daal di def ci li tax ñuy laajal kees gi, kees gi dana néewaat doole ba léegi. Kon ci laaj la ñuy dëkk, ngir nag benn yoon rek la ñuy laaj, dañuy jël kees gi liggéeye ko. Kees gi moom day liggéey, am nga bari na li nga am bari na wala bariwul, loolu day liggéey. Ci li nga ko dugal nag muy liggéey, lu ci jógee nag loola mooy dem ci projet yi, mooy dem ci li tax nga laajal kees gi. Loolu buñ ko amoon kon tey doo demati ci hôpital mukk fekk fa kuñ naan kii ñi ngi koy génnee daa amul lu mu faye, wala fe ku feebar ñu génnee ko nee teg. Waaye tey buñ lu tax loolu du mën a ñàkk, parce que médecin bi ndax moom mooy jël ci soldoom di fayal kii, te gouvernement mënu koo engagé. Kon kay nu muy def fu ñu jaar bàyyi ko fa. Kon lii rek mooy régler solution bi ci lu gaaw a gaaw.
Alhamdulilah docteur, laaj yi ma yoroon xawoon naa bëri loolu de, waaye dafa mel ne ci biir tontu yi lambaale na lépp. Di wax fàttali suñu bopp, di fàttali tamit sénégalais yi ñu xam ne mbir mi ajuwul rek ci président def na wala defut, wala ministre bi def na wala defut, déedéet. Waaye ci lim aju mooy ndax ñun ci suñu jëm bopp li ñu war ñu ngi ciy taxawee, ndax ñi ngi war a def lañ war a def. Di rafetlu baax xalaat boobu nga xam ne waa Touba TV am nañ ko ba Touba ca kanam, nga xam ne taxawal nañ ko ba lu bari tey jii ca seenu dëkk changé na, ndax lan seenu xalaat.
Kon nag loola jommut kenn. Teyit kenn ku ci nekk war naa mën a am xalaat bu ni mel, moo xam fa mu dëkk la, moo xam tamit ci réew mi la, moo xam ci xeetu tawat yi nga xamee ne moom moo fi am, ngir loola mën a changer te duñ ci sonal état te duñ ci sonal kenn. Kon docteur, xam naa dañ lay bàyyi rek nga daal di sànni sa kàddu gu mujj, su ko defee ñu daal di mën a yëkkati jotaay bi.
Sama kàddu gu mujj daal mooy bari na loo xam ne tey solution yoo xam ne ñu ngi koy sàkku ci gouvernement. Ku ne taxaw naan gouvernement liggéeyul, gouvernement liggéeyul, fekk ñun ñoo liggéeyul. Waa ji, gouvernement nañ ko jàppee comme borom kër boo xam ne dafa retraité, mënatut a yor njaboot gi. Loolu rek buñ ko jàppee woon noonu rek mbir mi yomb. Léegi kon nag njaboot gi ñoom ñoo war a xool nag nu ñuy régler seen affaire. Te keesu waqf moom toujours du doon luy sonal kenn, te mbooloo buñ ko siqee lu ne la mën a régler. Buñ nii ma ko waxee ci feebar yi, boo ñëwoon ci wàllu njàng mi noonu lay koy régler. Buñ ci defee keesu waqf, loolu lay régler njàng mi. Léegi boo ñëwee ci wàllu ñàkk gi, loolu dañuy xanaa danañ ci def émission.
Incha Allah.
Wàllu ñàkk gi naka la ko keesu rek waqf mën a régler? Dig ma ko waay, wala may ma ko ci émission bi.
Incha Allah, émission bii di ñëw moom kon danañ la jox.
Waaw, wàllu ñàkk gi naka la ko waqf mën a régler ci lu gaaw sax. Waaw, wàllu réer gi, maam njàng mi, yooyu it boobu it xanaa war naa ñu ci am émission. Kon waqfu buñ ko dundalee rek affaire yëpp day avancé dem. Te gouvernement boobaa loolu da koy waye falu yan bu ko defee bon bon sax mu àttan lañ ko teg. Waaye fi nii ñu koy teg di ko gën a teg di ko gën a teg te naan ko waaye doxoo nu muy doxee, dañ ko liñ ko yan dafa ëpp doole. Ñoo ngi jaajëfal nag ñi ñëpp ñiy liggéey ci gouvernement bi. Képp ku cay liggéey tey sellal, nga xam ne Yàllaa tax ngay liggéey, liggéey ngir jariñ saw askan, la ngay def lu am solo la. Waaye nag képp kuñ jox it kees, moo xam ci gouvernement moo xam fudul gouvernement, nga cay luubal, na nga yëg ne da nga taxaw ci kanam borom bi tabaaraka wa taala. Da nga taxaw ci kanam borom bi mu àtte la.
Am solo.
Ah, te sa sawara moom, ah, bu dee keesu mbooloo nga lekk musiba la de. Kon nag nañ ci bàyyiwaat xel. Waaye ñi nga xam ne ñooy engagé di liggéeyal askan wi, moo xam ci gouvernement lañ nekk, moo xam nekkuñ ci gouvernement, waaye yayoo nañ jaajëf, ñoom ñëpp jaajëf. Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaykum.
Alhamdulillah, macha Allah. Ci tey moom dafa mel ne émission bi dañoo ko beraloon, xam ne ci am solo gi mu am solo ak leer gi mu leer. Docteur, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu yokk xam-xam bi te guddal fan wi te yokk wér gi, ba lépp loo xam ne loo leen yéene ci askan bi la, Yàlla fexe ba askan bi yëpp jariñoo ko. Kon ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon. Tey di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu defal leen jàmm yéen ñëpp te defal ko mboolem jullit. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.